Moom ñan ñooy wax loolu? Ñooy ñuy wax loolu, xam ñuy wax loolu yëpp xamuñu lan la nit war a am ak war a def ak ban passé la war a am pour mën sax xalaat naa ni yaa ngi si yotu secrétaire. Xaaral ba candidature di génn. Xam nga wax naa la ko fi tey, xaaral ba candidature, ndax di nga ci gis, di nga ko ci gis yootu. Non, déedéet, déedéet. Loolu moom ay wax yu wax la nit ñi, mais ku xam yootu Nations Unies lan la laaj ci profilu nit, lan la laaj ci jaar-jaaram, lan la laaj ci liggéeyam, lan la laaj ci bilan, lan la laaj ci bilan, doo wax loolu. Man foofu rek laa yem.
D'accord.
Waaw, foofu rek laa yem.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek wàllum diplomatie seen international. Ki di Yacine Fall nag, jamono ji ma ngay daal di dankaafu rek Macky Sall, ne na ko mënoo bokk ci course bi nga xamante ne rek moom la ONU daal di organiser. Mu nekk réaction yoo xamante ne rek li ko daal di dëggal mooy tension yi nga xamante ne rek nguuru ko Macky Sall defoon nañu ko jëmale ko nag ci autorité yu yees yi. Mu nekk contexte boo xamante ne ci contexte post transition la, mu nekk ay émotion politique. Xibaar bi nag commencé na jur rek bruit bu mag a mag ci làngum politique bu Sénégal. Ancien président boon di Macky Sall dafa fas yéene porter candidat ci poste secrétaire général des Nations Unies. Mu nekk ambition bu am solo boo xamante ne rek ne nañu daal xelam sax waru koo daj wala sax waru toon koo xalaat, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguuru ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ancien premier ministre ba woon di Aminata Touré nag dat na cay yëkkati kàddoom ginnaaw bu mu critiqué rek perspective yi, daal di wax ne bilan wu Macky Sall nag nekk na mbir moo xamante ne rek lépp ci ay violation la boot woon jëmale ko nag ci àq ak yelleefu doomu aadama. Tey nag dëppoowul ak li nga xamante ne rek moom la bëgg a exiger. Di kaddu yi nga xamante ne soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati jarale ko ci institution bu mel ni l'ONU, ginnaaw réaction yi nga xamante ne rek daal dinay tar lool. Tey jii nag ministre bu ñu dénk wàllum affaires étrangères ak intégration africaine di Yacine Fall, ci ab entretien bu am solo bi nga xamante ne rek sekkoon na ko ak suñu nattangoy Seneweb, daat nay gàntal rek xel mu nu mel, maanaam daal candidature bi nga xamante ne rek njiitum réew mi woon di Macky Sall fas yéene na ko def. Moom nag ay laaj daal la ca daal di samp, ne Macky Sall candidat ci poste secrétaire général des Nations Unies, daal di ciy samp ab laaj. Ba tey pareegul ci, ne na nag li nga xamante ne rek moom lañ war a wax wala sax dafa xamul nag li mu war a wax, moo tax mu daal di fësal boobulee candidature am, ndaxte bu ñu xoolee rek bilan ba mu amoon ca passé ak profilam nag, lu ñeel yi di candidature yi moom mën na cee génn ba mu set wecc, ndaxte nag mosuñoo gis rek koo xamante ne rek sa passé dafa sombre nga daal di figuré wu ci yooyu les tours. Moom nag ne na daal ñi xam daal xam nañ bu baax a baax, ndaxte kii di Macky Sall nag mënta nekk candidat, di déclaration ministre bi. Mu nekk réaction yoo xamante ne rek lam ca daal di wane, li koy illustré du lenn rek lu dul nguur gi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon, pression yu métti wala sax tension yu métti yi nga xamante ne rek teg nañ ko nag nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu nekkee ci kujje gi. Mu nekk ab contexte post transition bi nga xamante ne rek émotion politique moo ca bootu. Ne bu fekkee ne nag bëgg-bëggu ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall moo di nag mu daal di taxaw ci scène internationale, mel na ni rek dafa daal di dëggal parcours national bi nga xamante ne rek bu ñu muytulee nag mën na daal di freiner rek lii di ambition globale am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.